Merci de regarder Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors dañuy enchaîner tout de suite suñu rubrique jonge, ñu ànd ci ak Mounass. Mounass, ma bàyyi la nga dalal sa invité bi, daal di dérouler.
Voilà Eva, ñu ngi noonu, ñu dalal ko fi. Jimbori la, ah, sama frère la woon, ah, bokk nañu ma teete ci art métier bi ba egsi fii. Ñu ngi lay nuyu di la wax ah merci beaucoup nag. Ca fajar bi métti woon na, xam naa ndax yéenaa ko ba sonn rek. Jimbori tëdd di day nelaw ba mu bëgg a jooy, ba bëggee jooyee ba jaaxle woo tapé rek, Yàlla ñëw bu ma gis appelam. Maa ngi lay dalal, Jimbori.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu plateau bi yëpp, xam nga, di nuyu suma jigéen bi ma fi fekk. Di nuyu ki nga xam ni wax dëgg Yàlla émission am day neex. Awa.
Merci.
Xam nga, di nuyu téléspectateurs yi leen di seetaan, wax dëgg Yàlla, di ko nuyu moom Mounass mi aussi. Di nuyu Sénégalais yëpp, di leen remercier, di leen masawu coono quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Macha Allah. Aca, mi ngi noonu Awa, ñu fas yéene andi li nga xamante ni moom mooy naqaru jeeg ci biir këram, parce que moo yi bari woon na nu ma ko mën a tuddee, doon naa ko sax jéem a xool, mais doo comprendre parce que dafa metti. Am na jéeg yoo xamante ni dañoo nekk seen biir néegu sëy, nga leen di gis ñuy reetaan, mais bëgguñu au fond du cœur, naqar kese si la ñu nekk H24, parce que am na ñoo xamante ne seen yaay am nañ ci part de responsabilité, am na ñoo xam ne ñoom ci boppam ñoo mujjee andil seen bopp ay problème, parce que jigéen soo bañee daanu, góorgóorlu nga liggéey, soo bañee am gàcce, dafa liggéey, mu nekk sa ndeyjoor, mu nekk sa càmmoñ, parce que boo dee liggéey, ëllëgi si biir sa jëkkër bu la fasee sax, Awa, di nga am ci loo jàpp. Ndax bis boo nekkee ci cadre divorce, sa liggéey bi ngay liggéey mun na la añal, mun na reeral, mun na defal ne, mais jigéen ñi duñu nangoo liggéey, duñu nangoo def dara, ba leen seen jëkkër yi abandonné, ñu daal di mer. Am na jéeg joo xamante ne dañoo nekk ci biir néegu sëy yi di sëy, mais seen sëy yi tas na bu yàgg, tas nañu ba yàgg te ñu ngi toog di sëy. Boo déggee nag tas na bu yàgg, ñi ngi toog di sëy, sëble la ko bënn mi ngi ci biir. Parce que boo nekkee ci biir néegu sëy, jëkkër joxatu la dépense, jëkkër joxu la añ, joxu la reer, bàyyi na la, sololatu la, dundalatu la, mi ngi génn di dem, dundatul ak yow, tëddatul ak yow, même lal bi bokkatoo leen ko, mais kon foofu defatoo fa dara. Léegi nag mënoo génn que ni man su ma demee fan laa jëm, awma fu ma jëm, sama doom yaa ngi nii. Léegi nag moo tax ñu ànd ci kàngam, dalal ko ci ko en tant que góor, mu waxtaan lan moo waral góor ñi nga xamante ne dañuy fas seen jabar yi ba pare ñu nekk ci biir néegu sëy yi, parce que amuñu fu ñu dem. Ñii seen parents yi tënk nañ leen que ni boo wéetee na nga gore, boo wéetalikoo na nga gore, bul mës a tas. Mais li nekk sa biir néegu sëy, est-ce que mën nga ko wax sa yaay? Parce que cause bi dafa bari.
Dëgg la.
Am na ñuy dund secret yoo xamante ne da ngay gis kii naa la toog naa lu mat 7 mois sama jëkkër couché wuñu, kii naa la toog naa lu mat 3 ans xaw ma sama jëkkër tëddatuñu. Xam nga loolu dafa metti.
Bokkatuñ sa néeg.
Waaw, en fait mënoo dem di wax sa yaay que ni sama jëkkër du ma def ak moom lii, du ma def ak moom lii, da ngay toog di muñ ba dee ñëw rek nga dee. Pour lan? Est-ce que Dafa bàkkaar, dafa doo comprendre que ñoom góor ñii ñoom dañoo war a defaraat seen toogaay.
Loolu metti na.
Ay sa Jimbori, loo ci xam?
Waaw, li nga wax ni thème bu am solo la quoi, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba léegi dafa am benn secret boo xam ni mi ngi ci biir sëy, te góor ñi sax génn ñu wax ko. Xam nga jigéen ñi rek ñooy génn di wax. Mounass, est-ce que xam nga fayu biir néeg am na?
Fayu biir néeg.
Te góor ñi duñ génn wax ko. Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi ci biir sëy bi, mais dañoo fay. C'est-à-dire waa ji li mu soxla yépp duñ ko ko defal, te waa ji du mën a génn ci biti wax ko. Boobu moo gën a metti.
Jimbori, bu faral góor ñi nag.
Waa,
tey nag góor ñi dañoo wax dëgg rek.
Xaara, xaaral.
Bu faral góor, non, non.
Xaaral ma wala ne xam nga cause bi nga wax ci jigéen ñi, loolu am na. Wax dëgg Yàlla am na góor yoo xam ne dañuy jékki-jékki, xam nga, abandonné seen kër, abandonné seen jabar, seen njaboot, dootuñu fa nangoo def dara. Liñ doon def ñu wàññi seen loxo. Bu ñu ñëwee naan la dëkk bi neexul, duñ fa nangoo def dara. Te njaboot moom góor la Yàlla jox ni moom moo war a yónn njaboot gi, parce que ma suñu maam Aadama ak suñu maam Awa, bi leen Yàlla di wàcce suuf si suuf, dafa ne Aadama buñ demee yow yaay sonn. Yaa ngi dégg? Mais tamit bi góor ñi itam am na lu ñuy dund loo xam ni ñëwuñu wax ko, mooy fayu biir néeg. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi si biir néeg. Xoola, dañoo fay.
Naka leen fayee?
C'est à téye seen bopp, seen jëkkër si lépp.
Lan la waa ji def bañ téye seen bopp?
Déedéet, waaw, loolu laa lay wax nii ne la cause boobu di am ci góor dafa am ci jigéen. Tànnin bi moo jaarutul yoon.
Ni ñuy tànnee.
Comme ni ñuy tànnee léegi, ni nit di tànnee jëkkër jaarul yoon, ni ñuy tànnee jabar jaarul yoon. Gisoo fu ñu toll nii, kenn ku si nekk da ngay romb sa jabar dem takk ku dul sa jabar.
Kon yooyu mën na ci mën nekk.
Bëri na fi.
Xam nga.
Li mu wax ni bëri na fi de.
Waaw, parce que mbëggeel amatu ci quoi. Xam nga tey da ngay gis ko xam ni leeral la kii nga bëgg, mais da ngaa jàpp sa xel ni attanu la. Ba pare dañ lay wax ni bëgg nga ko mais munu laa yor.
Munu laa yor, dëgg.
Léegi kan ngay dem wër ku la mën a yor? Ki la mën a yor, boo fa fekkul mbëggeel, su la abandonné bettu la. Parce que Yàlla sax dafa ne.
Dëgg la.
Dañ xam nga sëy, contexte bi mu daan demee ak ni muy demee léegi nekkut benn.
C'est très vrai ça.
Da mbëggeel dafa am ba pare. Xam nga jigéen ñi sax, jigéen ñu bëri nii, soo leen woowee laaj leen luy mbëggeel, xamuñu ko sax.
Ndeysaan.
Non, ñu bëri Xam ah.
Mariirandoo yi bari nañ fi de.
La ni?
Ma ni dafa bëri mariirandoo yi de, dafa bëri.
Déedéet, déedéet.
Diw sëy na rek damay sëy.
Waaw, ok.
Waaw, loolu laa wax.
Est-ce que xam nga mbëggeel lan la? Ma wax la ko nii.
Waaw.
Xoola waa ji, balaa nga kaa wax dara da ngay gis mu def ko. Jigéen bi da ngaa wax, bala nga kaa wax dara da ngay gis mu def ko. Mais nit ñi, jigéen ñi du ñu xaar lool, góor ñi du ñu xaar lool. Nit ki soo ko bëggee tey, gis nga tey ni boo bëggee dund mbëggeel, da ngay yam ci digg bi, mais bul dépasser digg bi. Xam nga tey dama laa gis, saagawuma la nga bëgg ma, xasuma la nga bëgg ma, xasoo ma ma bëgg la, xasante wuñu. Kenn ku si nekk dafa tànn lu neex di ko wax nit. Comprendre ñu di ko wax ki ngay nekkal.
Amuñ benn problème.
Léegi bu ñu demee ba version yi changé, léegi lan moo ko war a changé? Parce que 50-50 la. Yow boo jëlee 70, man ma gis ni yaa ngi ak 70, su fekkee goree di mi ngi ci man, xoola dootuma la dund.
Dëgg la.
Comprendre nga lim la wax?
Bu baax.
Ba pare xam nga tey muy góor muy jigéen, xam nga góor dañ ne la dafa am ñeent yu nekk ci yaay, su nekkee ci jabar rek yow am nga chance.
Muy yenn ñeent?
Xam nga yaay bu la xoolee, li muy njëkk a xool ci yow mooy tilim nga wala tilimoo. Yow góor gi de, bu xoolee day xool ba xam lekk nga wala lekkoo. Te saa su nekk da ngay béjjaaw sax sa yaay naan la xale bu tuuti nga.
Dëgg la, doo mës a nekk mag ci kanam.
Ok, jabar nag bu taxawewul ñett yooyu ba pare, ñeenteel bi mu gañee sa yaay mooy am na looy sekk ak moom loo xam ni doo ko sekk ak sa wayjur. Kon kooku bu munul convaincre góor, léegi kan la ko war a kalaame? Su fekkee tànn bi tànn nga ko normal laa wax de. Xam nga nit bul tànn koy àndal ci àddina. Da nga war a tànn ki ngay àndal alaaxira. Kooku du la war.
Dëgg la.
Mais nga fekk benn waay bu xëy ñëw fii rek nga ne noo waa ji jantul mën la fu mu fan la dëkk. Ñu ne la nangam, nga ne ko non, may ma sa waa ji dafa coofee.
Tenir un beau discours wala mu doxaanee la xaalis, affaire yooyu rek nga topp ko.
Coof boobu boo ko toggee doo ko lekk.
Doo ko lekk moom.
Comprendre nga li mu wax? Loolu mooy affaire bi quoi.
Ah, dégg naa dëgg.
Xam nga, waaw, parce que niñ daan def sax, da nga daan bëgg nit ñëw wax sa papa, nga ne ko am na koo xam ne dama ko gis bëgg ko. Sa papa ne la fan la nekk, nga ne fële. Sa papa mooy jóg dem si jumaa ji julli julli lu foofu pour xool ba xam papay ndaw si dina fa jullee. Bu fay julli mu laajaale imaam, mu ne ko kii mooy papa, mu gis papay kooku am diine. Après sa papa bu demee, sa yaay day dem laajta laajtalu. Est-ce que xam nga nit daana nekk si koñ du am doom bu jigéen, xoola ñu koy mu mel ni am na doom bu jigéen. Da nga daan nekk si koñ jur doom yu góor kese, amoo doom bu jigéen, mais doo jooy doom bu jigéen, parce que jigéen ñi nekk si koñ bi dañuy ñëw di la liggéeyal, parce que kuñ daan takk dañ la daan laajte. Léegi doo laajte kenn. Doo laajte. Xam nga lu mu la wax? Loolu mooy affaire bi, c'est que munaas.
Man d'accord naa.
Waaw, ok.
D'accord naa li ngay wax nii. Je suis bien d'accord. Surtout concernant le fait que choix du partenaire. Nga xool bu baax ki ngay sëyal. Dafa am solo. Ngay sëyal koo xamante ne aussi bëgg na la. Dafa am solo parce que fii kenn ku ci nekk ku ñu bëgg xam nga ko. Ndax sa bopp rek moo fi am, je suis d'accord. Mais dafa am aussi loo xamante ni c'est beaucoup plus large et plus profond. Muy lan? Dañoo jël nit jox la ko. Même su fekkee ne yow mbëggee l'amour fu nekk fa woon à la base, am na yoo xamante ne sens de nitité moo koy mottali. Góor gu normal warul xëy gis jabaram mu leer ko ni kii mu ngi ci naqar, wala pour mu lekk problème la, wala pour mu faju problème la, mu ko ciy seetaan parce que lan? À la base bëgguma ko war. Loolu du yëfu nit. Mu ngi mel ne jigéen bu normal aussi, c'est pas parce que yow sa jëkkër bëggoo dem nga ba découvrir ne que kii noboo ko yoon nopp yi, donc ni nga ko war a toppatoo dootoo ko defati, tu t'en fous de lui. Loolu tamit du yëfu nit. Am na yoo xamante ne man je me dis que def sa bopp nit la te xam ne sëy du ay caaxaan. Buñ demee ba lié la ak nit yaa kooku, c'est supposé être pour toute la vie. Dafa am responsabilité boo xamante ne da nga ko am ci kooku, muy ko góor ki di ko jigéen ki, te responsabilité boobu sens de nitité la. Mu ngi mel ne ay nit nekk bokk ci benn kër, ngay gis kenn di naqaral keneen ki volontairement, mais loolu du yëfu nit. Parce que ay nit bu ñu leen liyee, yow boo allégé wul nit ki, mais au moins bu ko retirer PM. Donc jëkkër ak jabar, c'est d'autant plus sensible que yow jëkkër nga yor rôle protecteur, rôle kilifa bi nga xamante ne moom ngeen di xëccoo di ko ndamoo. Yooyu yëpp ñu attribuer leen ko pour ngeen protéger, préserver, sécuriser seen jabar. Ngeen ne peut-être parce que à la base noboo leen woon seen jabar, donc dootoo leen sonn ci moom, utiliser ngeen ko ba doyal, am na ay quelques jikko yoo xamante ne neexu leen, donc da ngeen koy tegee ne leen di doxalee nu leen neexee. Loolu c'est pas du tout responsable.
Dama waar.
Principal problème dans les ménages, c'est le niveau d'irresponsabilité, le manque de nitteté bi nekk ci nit ñi. Moo tax ngay wax lu am solo muy ñu sëy ak koo xamante ne bëgg na leen, parce que dès lors comme ñoom dañoo yeb jigéen ñi naan jigéen ñi ñoo manqué, ñoo matadi et tout, mais góor ñi ñoo gën a manqué, parce que yenn comportement yi.
Yenn góor yi.
Waaw, yenn góor yi. Bon, je parle de façon générale, parce que même jigéen ñi ñu koy wax, du ñëpp ñoo mel noonu.
Mais xam nga lu ma la bëgg a wax, xam nga da nga ne sëy du caaxaan. Mais kon est-ce que booy tànn war ngaa caaxaanee tànn?
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la, je suis très d'accord.
Xam nga yéen Nga baal ma si wax bi quoi, yéen da ngeen di caaxaanee tànn.
C'est vrai, te moo tax naqaru xol yëpp foofu la jógee.
Parce que am na Waaw, dañuy caaxaanee tànn. Am na ko xam ne tey ba pare jigéen ñi, ñi leen bëgg bëgguñu ñooñu, ñi ñu bëgg bëgguñu leen.
Bëri na.
Te caaxaankat yi daa bari.
Dëgg la.
Xam nga léegi su la fait que ki la bëgg bëgguloo ko, nga bëgg ku la bëggul, exemple laay joxe quoi. Boo xaree xol benn jigéen, nga war si fekk tiijaan ba doo ko ci fekk, da ngay xar xol bi fekk ci jamaay, fekk jamaay am na ay jabaram.
Mais xol na kenn mënu koo conditionné.
Ok. Ba pare ma wala dara, xam nga jigéen lan moo tax bu ñu ñëwee ñu jël ko rek muur ko indil la? Xam nga lu tax? Lu tax ñu koy muur rek indi ko teg ko noonu, ne la sa jabar mi ngi ne la demal nga muri ko? Xam nga lu tax? Pour boo ko muree loo ci fekk nga muñ ko.
Nga noppi am secret.
Waaw, loolu moo tax ñu koy muur indi ko guddi. Pour boo ko muree loo ci fekk nga muñ ko daal. Mais tamit tey mun naa ñoo gis ni xam nga bëggante bokkul ak sëy. Ba pare jigéen ñi léegi danoo gëm seen kàddu, te góor mën na laa may lu nekk ba mu des nga jël kàddoom.
Loolu moom dëgg la.
Te ba pare tey xam nga tey munoo bokk tuuru, naka la tudd, am na jigéen ñoo xam ne dañu bokk tuuru dem fële di wanante ay affaire.
Waaw.
Lu dëgg am na.
Tuuru.
Comme seen fecc yi ñuy def nii.
Yooyu jeeg yi di def ay tuur.
Waaw, tuur la boo xam ni dañuy dem di wanante ay awra, xam nga lu mu la wax.
Ah, d'accord,
Yaa ngi dégg, dañ koy def, xam nga. Waaw, doo ba pare amul benn góor boo xam ne loolu neex na ko. Ba pare ñoom dañoo dem ba indi benn slogan boo xam ne xam nga lan la.
Je suis d'accord.
Maag samay moroom ñoo fi nekk, ñëpp a bokk. Loolu noonu lañ koy defee. Ba pare léeg-léeg da ngay gis temps bi jigéen daan am toogal la ci kër, jigéen amatu ko. Da am na góor yu jël mbindaan te mënuñu ko sax fay. Xam nga lu tax? Parce que xam nañ ni kii ma fi teg bu ma ñëwee duma ko fi fekk.
Loolu
Loolu de musiba la.
Non.
Du benn musiba.
Pas
Non.
Ah,
Mais war a liggéey ñoom loolu lañ bëgg, mais non,
des
pas liggéey.
benn xale du leen ko may.
Pas liggéey, des fois nag ñu teg ko fi nekk seen tànk rek.
De waxul lool de, xëy bi lay wax. Xam nga jigéen tey ji ñu xoola ñun heure yi ñuy yeewu di liggéey ci fii.
Dëgg la.
Waaw, kan moo mën a toog foofu naan da nga defar sa jëkkër ndékki?
Mais mun
Kenn mënut a toog foofu naan da nga defar.
Mais mun
Non, xaaral rek. Non.
Mounass, li muy wax c'est la réalité du mariage.
Waaw.
Compo de.
Bis boo diggee sa sëy loolu boo ci duggee Boo ci duggee da nga am problème.
Dëgg lay wax. Déglu rek. Dëgg la lay wax de.
Mënuma war a xëy fii man 6 heures du matin, fekk na ma ci oto yi may rang-rangi yeewu. Balaa nga yeew avant 6 heures yaa nga julli di jàpp, boo paree nga war a xëy 8 heures war nga pointé dem liggéey. Mënoo fa nekk naan xaaral ma defaral ceer ndékki diggante boobu wala déet. Léegi yow fi yow añ fi la lay fekk, mënoo fa nekk naan xaaral ma dem togg.
Waa, mais Waa, mais Mounass.
Mënoo ko. Donc am war nga am boo xam ne nag moo lay jàppale sa biir kër. Soo wàccee, man ñëpp ak may seetaan, damay togg sama reer, damay gérer sama kër ba mu neex. Weekend laa benn bon duma toggal, may toggal sama bopp.
Ceer na takk ñaareel la.
Mais góor ñi lan lañ bëgg?
Waaw way, xoola.
Man góor mënul tax ma bàyyi sama liggéey.
Xoola ma wax la dara. Xoola ma wax la dara, Mounass.
Ceer takka ñaareel.
Mounass.
Na tax Ñoo dem ak yow dara.
Mounass, wuy ma. Mounass, wuy ma, xoola, man du ma oustaz, mais est-ce que xam nga Yàlla jigéen lan la koy doyee?
Waaw.
Doyewu ko dara lu dul bàmmeel ak sëy.
Kese.
Liggéey bi, non, liggéey bi du du Normalul de.
Li mu wax leer na, dégg nga Jimbori li mu wax.
Déglul.
Dégg nga Jimbori li mu wax.
Taxawal.
Ah.
Li ngay wax ni ban verset la ak ban
Non, boo demee di laajal ustaas yi. Dama lay waxal li ma lay wax ba pare. Waa, xaara, xaara.
Yàllaa ñu indi àdduna pour ñu liggéey. Ba pare dafa am loo xamante ne
Waaw, dama lay àggale rek nga dem.
Femme au foyer.
Man damay àggale rek nga dem.
Femme au foyer la ñu bëgg.
Xaara, damay
Biir ba bool ba jur ngénte wasin togg yàq jur ween ngénte wasin.
Waaw.
Femme au foyer.
Mais bàyyi mu
Waaw, léegi Voilà.
Wallaay bëgguñu ko sax. Ñi dañuy comédie, déglu ko.
Voilà, jigéen su fekkee bu demee liggéey du am ku yar njaboot gi, dafa war a toog. Parce que la fait que Voilà, jigéen dem na ñaq ay
Waaw, li muy wax c'est logique.
Moo tax nga bàyyi ko mu daaneel ba pare.
millions ba tàyyi fekk fi doom bu yaruwul mu yàq ko. Léegi déjà amatoo xaalis, amatoo doom.
Waa léegi est-ce que xam nga ne jigéen ñi tamit
Day
Mooy la wax.
seen liggéey bi Waaw, dëgg ma wax la, non, dëgg la, li muy wax c'est très vrai, moi je suis très d'accord.
Tey Débat bi ngeen indi nii, débat bi ngeen indi nii, débat la boo xam ne bu télé yëpp foccusoon ci loolu day baax. Xaw gisoo yéen jigéen ñi, da ngay gis jigéen boo xam ni day tas sëy, nekk ci plateau di ko bàkko, ñu koy invité.
Di ko wane carrément. Waaw.
Waaw.
Ñàkk kersa la,
Nga gis ko amul jëkkër aussi di ko bàkko.
Di ko wane carrément.
Bon rek la.
Di ko bàkko.
Loolu du
Am na âge boo xam ne ci jamono ba jamonoy baax, boo si mataan toll amoo jëkkër, sa yaay day rus.
Ci ñun pël.
Waxal.
Ci ñun pël, waaw.
Man
Déedéet, déedéet, non, jamono moo changé. Léegi jigéen mun na toll benn âge boo xam ne du am jëkkër, mais yow ni la Yàlla ne tànnalal sa doom yi papa bu baax.
D'accord, je suis d'accord de.
Noonu la waxee góor gi tànnalal sa doom yi yaay bu baax.
Yaay bu baax.
Mais man maa taamu ku xees, ku kuy, ku kaa, ku kële, fekk kooku buy ñëw indaalewul jikko sëy. Xanaa am la jikko sëy, lu jigéen rafet rafet bu indiwul jikko sëy, mi ngi mel ni fleur bu sax ci kaw sën.
Du fa toog.
Ba pare gis nga doom dafa am boo koy doom ni nga koy gis nii. Barki démb rek ñi nga gis ni ñi ngi gagné coupe bi, gagné nangam, ak ñu ne am nañ attaquant, am nañ défenseur. Noonu la jigéen di préparer doomam pour mu ñëw.
Dëgg la.
Mais jigéen boo xam ne boo nee benn mu ne fukk, jigéen boo xam ne boo waxee mu tontu, boo waxee mu saaga la.
Ak taxawaay.
Góor soo koy def loo xanaa am loo ñun Ni ñu Yàlla bindee ak ni mu leen bindee du benn.
Day wàññi lu bari ci.
Bokk.
Xoola, ñun dañuy dem suuli néew, ñëwaat toog di waxtaan. Yéen mënoo leen ko de.
Dara safu leen.
Déedéet.
Ji góor mun góor dafa xaw a yor jikko gëlee, mun na la mere ay at denc ko, feek gisuloo, feek indiwul ñaareel doo gis mer mi. Bu indee ñaareel nag nga daan dafa indi kii gën a le maa moom, fekk yi nga ko doon def la commencé di yulli quoi, di génne di teg.
Fekk mer na bu yàgg. Manifester.
Jigéen xam nga lan moo ko war? Kocc Barma ba doom ji di sëy, xam nga lan la def? Lu mu mus a wax dañ koy bind, bindkat yépp daje, dafa ni day wax lu rëy ak yooyu rek, mu simmi mbaxana bi ne doom ji mbaxana lu ko bàyyi si bopp, mu ne ko oyof, mu ne ko boo demee na nga oyof. Gis nga jigéen saa boo oyofee si sa jëkkër, fu sa jëkkër dem bu dëgëree mu xalaat la.
Dëgg la, li ngay wax yëpp dëgg la et je suis tout à fait d'accord, mais damaa bëgg, non, non, li muy wax sax dëgg la, c'est il y a beaucoup de vérité dans tes dires.
Ni muy demee léegi moo normal.
Mais damaa bëgg ñu taxaw tuuti ci liggéey jigéen.
Xanaa léeg-léeg da ngay takk yow. Léeg-léeg da ngay takk jabar nii rek.
Waaw kay, ci liggéey boobu.
Da ngay takk jabar nii rek pour takk nii parce que war ngaa takk.
Ci liggéey jigéen bi.
Mais est-ce que ñun xam nañ carrément lan mooy sëy d'abord?
Non, jàngaluñu leen ko parce que télé yeeg yooyu léegi amatuñ temps boobu.
Voilà, mu ngi noonu. Loolu tamit ci la bokk.
Dañ naan booy waxtaan, waxtaan boobu mooy loolu. Mais tey ji télé comme moom thème yi muy indi dafay am solo. Léeg-léeg ma ne ko da ngay indi thème yu am solo, mais dañ laa war, da nga kaa war di exploiter bu baax. Am na jigéen ñu xam ne bëgg nañ sëy mais xamuñu luy sëy. Est-ce que xam nga góor soo ko bëggee moom nan ngay def?
Nooy def?
Nooy def?
Bala xola, bala mu laa laaj jox ko. Bu ñëwee rek yow toog nga naan ko, mu naan la mais doo ma indil añ, fàtte naa ko, mais doo ma taalal attaaya, ma ngay bax di. Loolu mooy sëy. Bu ñëwee rek yow xam nga
Dëgg la wax.
suñu yaay soo ko defee góor rek yaa ko moom.
Jonge la tudd, li jonge la tudd.
Xoola, bu ñëwee toog rek, li nga war a def yow defal lépp. Bul xaar mu laaj la ko.
Waaw.
Góor bu lay laaj xol mbëggeel gi day commencé di
Loolu moom dëgg la.
Séddale añ ba nag ataaya ja pare.
wala muy ñëw du la fa fekk.
Waaw.
Day manqué lu bari.
Surtout loolu, sa jëkkër wàcc du la fa fekk.
Xam nga gisal ñun suñu yaay yi bi ñu daan sëy, exemple ñoom bu suñu papa yi musaan ñëw, lan lañ daan njëkk a def? Gàttandu ko, n'est-ce pas? Ba pare jël ndox jox ko.
Jël saak bi jël
Xam nga lu doxaan mère bi di jël ndox jox paa bi, xam nga ko?
Nan la?
Bu naanee lu bari rek day xam ne paa bi lekk na. Bu naanee tuuti mu xam ne dafa xiif.
Yaa ngi wax secret de.
Sëy ay code la, code yi lañ décodé, xamatuñ ko.
Ndeysaan.
Léegi bu naanee tuuti rek da ngay, bu naanee lu bëri da ngay gis mu taalal ko ataaya, commencé waxtaan ak moom, naan ko waa Alaaji, xanaa na nga am foo jaar rek. Mu ne ko suñu entreprise dafa am ku doon takk jabar, ñu dem. Suñu entreprise dafa am ko xam ne dafa
Wala dara, ndeysaan.
Fii de dañ lay tegal nga ne asuur naa rek, ñu ne ko sa gel ba nga jaaroon.
ñu dem jëlee jabaram. Xam Léegi nga jox ko tuuti ataaya, toog si kanam tuuti nga gis mu ne ko mu indi ñam bi tegal ko. Yaa ngi dégg, noonu la woon.
Ba pare bu naanee tuuti nga xam ne kii dafa xiif, nga indi lekk gi. Mais da ngay dégg jigéen mu ñëw taxaw sa kanam de mel ni alifun naan la ndax ma jox la lekk bi wala loolu la lay wax.
Non, dafa am yoo xam ne problème d'éducation la.
Ma jox la
Gis nga, dafa am yoo xamante ne problème d'éducation la.
Wala même ataaya Ataaya bi ngeen di gis nii, jigéen bu ko musaan def, jigéen mun nga see xam, mun ngaa xam affaire am ci ataaya, xam nga loolu.
Mën ngaa xam.
Ma wax la benn affaire: soo yoree ñeenti gan, soo yoree ñeenti gan din ataayal, ñaata kaas ngay yor?
Ñeent.
Ñeent.
Ñeenti kaas. Doo yor ñeenti kaas, juróomi kaas ngay yor.
Ah, ak yow ataaya.
Ñaari kaas yi si ngay fuural xel li fële, bu boo ko joxee mu bañ a tàng. Mais am na jigéen ñoo xam bu ñu la joxee ataaya bi, kaas bi tàngaay bi muy tàng tem nga xëpp ko sa bopp. Kooku xamul lan mooy sëy. Jonge loolu mooy jonge, mais ñu bëri dañoo foog ni jonge mooy jënd feru marché bi yépp marché bi yépp.
ak sëru Nuisette yëpp.
Yaa ngi dégg, nuisette yëpp mu jënd ko, gerefaas yëpp mu jënd ko, bu guddi jotee mu sotti foofu parfum ba ngay saxat.
Taalal la cuuraay ba ngay xëm.
Du noonu de.
Dëgg la, li ngay wax moom dëgg la.
Dafa am loo xam xam nga tey
Dëgg la.
Détails yi mu wax nii.
Imagine jigéen jox la xoola jigéen bu la joxee kaas ba pare servir pour ñu servir seen jëkkër.
Détails yi dëgg la.
Est-ce que xam nga jigéen ñu bëri mënuñu ko buñ toogee ak seen xaritu jëkkër? Voilà, sa jëkkër bu toogee nii, ay xaritam, ñeenti xaritam toog, moom mu mujjee, boo joxee kaas yi, da ngay joxe kaas yi ba pare dem toog sa wetu jëkkër. Am na ñoo xam ne bu ñu joxee kaas yi, si wetu keneen la ñuy toog.
Ah, loolu moom d'accord.
Bu déedéet, bu dajee góor bu saay-saay, xelam day xalaat. Wala bu nekkul saay-saay, day wax kii buggul jabar ji. Dafa am loo xam ne sagal góor. Du mu ñëw nga togg togg dëkk bépp ni ngay servir nga rek nga dem si wetam toog ko, mu naan ba pare nga koy xool, ñee pare nga ramassé jël, mbaa neex na, nga dem toog. Mais léegi jigéen ñi duñ ko def. Si kanamu sa jëkk xaritu jëkkër yi la ñuy ataaya, kaas yi tàng jër, wax boo wax mu nangu ko, gën la koo xam, di rabaj rabaji romb gi mel ni tulleeg màlle.
Ay détails yoo xamante
Yéen tam.
May ma dalal Aliou Sow balaa maa
ni dëgg la, ay détails yoo xamante
Dafa dese.
Waaw.
Dëgg la.
Dafa dese.
Mu nekk ay détails yoo xamante ni dara bàyyi Dëgg la de.
gis nga mbëggeel si xol nga koy sentir, mais doo ko sentir si bët.
Dama ak Aliou Sow.
Te jigéen ñi léegi si bët lañ lay dugal pour nga sentir ko. Xam nga toilette bu dul jeex amul sens.
Waaw, léegi may
Xoolal, léeg-léeg nga gis ko xam ne jabaram su su jéggee sa ñam sax doo ko laal.
Waaw.
Mais moom jabar ji da koy gënal.
Waroon bàyyi ba pare rek.
Góor du ni ngeen ni du ni ñuy doxee nii de.
Waa d'accord.
Ñu bëri comprendre góor.
Waa d'accord, waa Am na solo, non, am na, il y a beaucoup de vérité dans ces dires, waaye am na ay affaires yoo xam ne tamit dinañ ci taxaw.
Mais détails yi mu fi joxe nii. Doo ko bàyyi xel.
Mais au préalable, ma bàyyi Aliou Sow mu nuyoon teg téléspectateurs yi vite fait rek. Ki nee na bul empiéter si temps d'antenne am, jàpp si.
Aliou Sow daa teel a bañ a d'accord sax maa ko dégg mu naan.
Je suis là, c'est moi la star quoi. Quand même.
Yow doy waar.
C'est moi la star. S'il vous plaît.
La marocaine wala léegi nekkatoo.
Non, dama maa xuloo ak ñoom.
Da ngaa duroog ñoom sax.
Doo bàyyi sama idole bi.
Ah, Aliou Sow mooy sa idole.
Sa idole Aliou Sow.
Non, kii kii moo ma njëkk a gis may def émission, yàgg na, man na 15 ans.
Idole nga ko doy waar.
Mu ne ma lii boo si téyee di nga si am dara.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah, Yàlla da koo may nag.
Li Ah waaw, Aliou Sow am na référence.
Waaw, nuyool Aliou Sow.
Waaw.
Bah, c'est un homme très intelligent.
C'est vrai.
Qui connaît la sociologie sénégalaise. Et Voilà, ba yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu gën a yokk ci li muy def.
Bu baax sax.
Si benn site rek la ma fekk ne waa ji kii kan la.
Dëgg la.
Mu ne ko kii diw la quoi.
Ndeysaan.
Mu woo ma, mu ne ma lii booy soo si jàppee mun nga si am dara. Man tam ma ñibbi, ma ne ah, kii daal wax yu moom tamit lu mu def dama koy seetaan. Ma ne kii daal segam wax na dara. Am na daal lu mu gis. Moo tax affaire ka ñu toog nii si télé di kaa ba nit ñi dem di politique, di ko def politique si télé yi, man maa ko njëkk a def ak Ndeye Gueye. Nit ñi gis ko, moom mi laa ko inspiré woowu, parce que moo ni ma daf ma fekk may def loolu, mu ne ma lii soo ko téyee lii daal dina kii. Temps boobu si di bëreegul rek ma téye si moom Aline, dama ko photo sax bis boobu.
Macha Allah, Aliou Sow, nuyoon teel ak téléspectateurs yi.
Ce n'est que de l'intelligence, hein. C'est que loolu ci nit lay nekk.
Dëgg la.
Yàlla moo koy def, day juddu doo xam mën na sax mën baayam. Nit mën na juddu mën baayam.
Bien sûr.
Kon Yàlla moo ko def ci Jimbori mi et puis Yàlla na ko Yàlla dimbale. C'est un garçon pour qui j'ai beaucoup d'admiration et puis il est très véridique. Moom day laal fii nit ñi bañ a wax, moom daf koy wax.
Ah, neex bëgg de Aliou Sow. Da ngaa neex bëgg nag.
Yàlla na ko Yàlla Ba
Tey jubóo ngeen. Ay ma may leen tuuti rek fii ak si kanam.
Waaw, tuuti xanaa.
Xeexaat maa ngi.
Ñu leen ziar bu wér a wér a wér.
Delloo ziar.
Waaw, je suis content d'être à tes côtés. Et puis Sister Fa aussi. Sow Poulo, ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Ziar.
Ba Jimbori ah. Yàlla na ko Yàlla sàmm, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax petit frère. Et puis sama rakk bu dof bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga kii du raxas ndab.
Oui de.
Ah.
Kii day liggéey.
Kii xam ngeen ni du Kii du raxas
Kii dafay liggéey. Kii kenn du ko teg naqaru xol parce que daa prioriser boppam.
Kii du raxas ndab.
Lii lu am njëriñ la.
Dégg loolu.
Kii lii mënul am njëriñ.
Lii amul njëriñ.
Non, lii.
Waaw, wuy ma, waaw, merci. Ñu kii parce que heure baa ngi dem.
Kii dafa gàttale ko.
Merci beaucoup Aline, merci beaucoup ci nuyoo bi. Dinañ ko élargir après, voilà, dañ ko téye foofu.
Moo gën kay, dinañ ko dagg foofu.
Damaa bëgg ñu kiiyaat tuuti débat
Ay waxam jarut a
Aïcha Fall nuyu
bi parce que à la base mooy naqaru jigéen ñi nga xamante ne moom li ñuy dund seen biir néegu sëy ba tax mënuñ divorcer. Yow souligné nga tout à l'heure affaire de ñàkk liggéey yi. Yow jàpp nga ne c'est une raison bi tax ñoom ñuy gën a souffrir parce que nanguwuñ liggéey. Jiboori nee na islam doyewul dara jigéen lu dul sëy ak bàmmeel, donc amul pour liggéey yi.
Bu fekkee amul ku ko yaral njaboot gi.
Man je veux juste ñu mettre en avant benn aspect muy lan: fii képp kuy jigéen ku normal, boo sañoon, boo yeewoo yaa ngi sa biir kër di xool say doom, di xool ci lu ñu nekk, di leen yar comme il se doit, mais parallèlement boo amee soxla nga gis ko la ko fajal, boo amee problème nga gis ko ci taxaw. Mais la réalité des mariages actuellement au Sénégal mooy jigéen ñi dañoo nekk biir, dañuy sëy te ñoom pour ñu assouvir seeni besoins, réaliser li nga xamante ne genre di leen dundal normal wala di leen faj bu ñu feebaree wala di taxaw seeni soxla, c'est un problème. Et loolu moo tax jigéen ñu bari di dem di liggéeyi, te loolu ñuy liggéey ci biir kër gi lay duggaat, ci biir doom yi la koy defaat, ci biir famille yi la koy defaat, ci biir belle famille yi la koy defaat.
Du ñëpp de.
Liggéey jigéen actuellement, c'est juste pour se sécuriser, parce que da ngay nekk ci biir néegu sëy, sa jëkkër parfois difficulté la, il peine à joindre les deux bouts, loolu dafay am. Parfois c'est tayeefam la, moom moo la dul yor ni mu la war a yoree, moo dul téye famille bi ni mu la dul téyee. Léegi ku jigéen ki mënul nag, ku jigéen ki nag mënul dëkkee par exemple ay ñaan, ay leb, ay lu ne mu dugg ca.
Mais xam nga ne ñoom buñ la joxee
Léegi nag da ngay dem nga liggéeyi pour te protéger, te sécuriser. Man jàpp ma ne benn jigéen bu normal bëgg na xëy bàyyi njabootam ginnaaw dem ne da ngay wuti xaalis.
Waaw, mais xam nga dama ne su fekkee yow am nga ku la yoral njaboot, L'islam bàyyi na la nga dem liggéey, mais bu dee amul ku la ko yoral, parce que ak xanaa am loo àdduna juróom-ñaar.
Dëgg la de.
Waaw, bu dee amoo ku la ko yoral, sa jëkkër, sa doom yi pour ñu lekk mu nekk problème, sa jëkkër ne la yoruma, yeewu ne la yoruma.
Àdduna. Waaw.
Say doom feebar, sa nga yóbbu leen hôpital, ñu bind ordonnance bu cher, sa jëkkër ne la yoruma. Waaye léegi tu fais quoi?
Non, xam nga tey loolu mooy góor gi deful lu ko war.
Waa, jeex na nag.
Mais dama ne bu
Looloo tax jigéen ñi la plupart du temps.
Xaaral.
Parce que même menace buy wax actuellement ni que jigéen ñi dañoo war a liggéey, c'est juste pour ça, pour se sécuriser parce que
Xam nga léeg-léeg nga dem fenn ñu lay fay 50 000, nga dem ñëw sa doom lakk-lakk boo xam ne 1 million. Léeg-léeg nga dem fenn ñëw sa doom naan eau de javel. Man mos naa dem ñëw. Xam waaw, loolu am na quoi, li nga wax ni yooyu yëpp am na, mais dama leeral ne su fekkee amul ko ko yaral, àdduna juróom-ñaar doom moo compte. Loo mën a am ci àddina, doom rek moo
Ñun ñu ko ëmb wasin ñoo ci xam dara. Ak ñu cee xam dara.
Waaw, parce que xam nga lu tax Ëllëg a tax boo munul, parce que man du wéy.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Léeg-léeg
Man du wéy, te jamono toll na aussi foo xamante ne sax benn nit mënatul yor kër comme il se doit, il faut que jabar ji jàpp ci ba pare. Yow miy wax affaire yooyu noonu, am na góor ñoo xamante ne dañ naan nag carrément man bëgguma femme au foyer, dama bëgg sama jabar di liggéey. Loolu, qu'est-ce que ça sous-entend derrière?
Mais est-ce que xam nga jigéen ñaari dund la am, góor am benn dund? Xam nga loolu, jigéen mun na dund ak jëkkëram lu neex, respecté doom ji, doom ji màggaan mu dundaat beneen dund bu góor dul dund.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu la neexee nag nga dund benn dund bi, beneen dund bi nga rey ko mu dee.
Nga rey ko mu dee, dëgg la.
Ñu bàyyi mu
Loolu laa lay wax. Ah.
Aliou Sow, jigéen ñi, yow la ban jigéen nga préféré? Jigéen ñi nga xamante ni femme au foyer wala jigéen buy dem di liggéey, gérer boppam, nga bañ ko déranger ci dara? Man xawma fiiraange la, xawma lan mooy tax ngay bañ que ni man sama jabar du liggéey.
Ça dépend ci nit ki.
Non, ça dépend.
Am na am na ñoo xam dañuy bëgg ku leen
Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg
Mais c'est pas normal, mais avenir xale yi, sa jabar da koy gérer comme ni nga koy gérer.
jàppale, am na ñoo xam dañuy bëgg seen mënal boppam.
Bu fekkee sa jëkkër am na nag, vas-y Aliou Sow.
Bah, c'est très compliqué parce que lépp mi ngi dépendre ci nit ki nu mu dundinam ci àddunaam.
Dëgg la.
Bon, je sais pas.
Il y a beaucoup de paramètres à prendre en compte.
À prendre en compte, hein, parce que quand même, bu fekkee ne par exemple damay xool ci sama bopp, man par exemple, man, bon, man jigéen moo ma defar.
C'est ça.
Donc si sama gis-gisu àdduna ni, jigéen pour man mooy
Mooy lépp.
Waaw, mooy xool jigéen en général, damay xoolaale un peu, il faut mu am quelques caractères par rapport à ma maman, ci ay doxalinam, ci ay courage am ak yi demee noonu. Par exemple, je n'aime pas les femmes, bëgguma jigéen yu feignante. Dama bëgg jigéen bu yëngatu, bu active, Bu am na loo xam ne dafa ma gêné trop ci Sénégal.
Bu active, di def, di ñëw.
Mooy, je sais pas, je crois que mos naa ko wax, mooy joxe dépense.
Waaw, te yaa ko doon.
Ñëw di laaj sa jëkkër dépense muy
Man je pense que ni tey fu ñu toll nii au 21e siècle, 2026, waratuñ toll foo xam ne effectivement da ngay, bon, da xaw ma ndax da ngeen koy seetlu image boobu quoi, nga taxaw ni nga toog sa salon, ji góor, ah, borom kër, jigéen bi ñëw, jabar ji ñëw ne ko jox ma dépense bi, damay duggi marché. Moi je pense que ni bon, waa ji peut-être mun na nekk situation boo xam ne peut-être dina xaw a compliqué, parce que li gënoon man, pour man li gënoon mooy joxe dépense, man pour man kii la.
Day wàññi nit ki.
Voilà, asservissement la.
ni mu Yëkkati ko.
Asservissement la. Te loolu war na mën a bañ a feeñ d'abord, parce que sutura dafa war a am. En plus waroo nit ki peut-être moment boobu noonu nga koy laaj, xëy na peut-être mën na nekk situation boo xam ne dafa inconfortable par rapport ak peut-être weccit bi matul, peut-être dafa am lu muy xaar, peut-être mi ngi woon ci téléphone bi, peut-être stressé na, peut-être il y a beaucoup de paramètres. Donc man pour man jigéen mu war na mën a dem liggéeyi bu fekkee ni mën na ko liggéey. Li may bañ kay mooy jigéen bi toog ci kër gi, loolu daf may gêner trop. Liggéey ci kër gi, ah, musul liggéey parce que xëy na peut-être amul, musul am benn possibilité liggéey, ndax dañu choisir ñoom toppatoo njaboot gi, comme ni ko Jimbori waxee léegi. Góor bi si yooyu la ñu war di waxtaan des fois. Góor bi dund ak moom ay 20 at, moom ba yow suba teel ba pare, yow suba teel rek fase ko, ne ko génnal sama kër.
Livré ko à elle-même dans ce monde insécure.
Livré ko livré ko à elle-même, parce que dafa takk beneen jabar.
C'est pour éviter ça que les femmes travaillent.
Loolu quand même ci nii ne, ah, 21e siècle laay wax, 2026, yooyu daf fi xew depuis 20 30 ans, 40.
Te daf fi bari.
Te loolu bu génnee këram, mu jël góor gi, jëkkër bi, ex jëkkër bi jël beneen jabar takk ko, jël beneen jigéen takk ko, dugal ko ci biir kër gi, teg ko ci biir kële, dàq nañ ko, livré nañ ko à elle-même avec ses enfants. Te loolu wax dëgg Yàlla war nañ ko xoolaat, parce que xam nga lu tax? Parce que pour man jigéen bu toog ci kër di toppatoo njaboot, di fóot, di passé, di ménage, di toggal, pour man jigéen boobu, man pour man kooku liggéey na, am na liggéey quoi, liggéey baa ngi ci biir kër gi.
liggéeyul day yàgg si erreur.
Parce que nu mës a dégg benn kilifa diine mu ne nàmpal sax xëy na dañ ko war a fay.
C'est vrai.
Nàmpal sa doom da nga ko war a fay. Ku mën a ku war a fay nàmpal war na bu la toggalee jox la yow nga lekk, yow doomu jàmbur nga ñëw moom mu soumettre ci yow. Wax dëgg Yàlla waroo toog ay ati at ak moom, jékki-jékki yow suba teel génne ko ci kër gi, parce que yow da nga ne kër gi sa kër la. Man pour man kër googu yaa leen ko bokk, parce que liggéey bi, liggéey ci biir kër gi, moom am na liggéey bi mu doon def pendant que yow yaa ngi nekkoon ci leneen, ci beneen liggéey. Te yooyu yëpp dañ ci war a tenir en compte. Et une femme, je pense, elle doit être élevée.
Merci beaucoup.
Jigéen dañ ko war a yëgal. Man waxuma jigéen bu yu bon yi, ah, wala jigéen yoo xam ne dañuy nekk ci
On parle pas de ces personnes malades. Voilà, on parle de la femme de façon générale.
De la femme, Générale, normale, qui gère une famille, qui aime son mari. Même bu fekkee dañ ko war a takkal wujj sax, il faudrait que ñu mette que moom ndaw soosu, première femme bi, dans des bonnes conditions.
Absolument.
De manière à ce que mu bañ a subir une certaine humiliation. Parce que partage, xëy na Yàlla def na ko ci seen xol ba ñu mën ko muñ, mais partage yombul. Muñ taxul nga nangu. Waaye da ngay muñ rek parce que da ngaa gëm Yàlla, parce que dafa am lu tax nga dugg sëy bi, parce que dafa am lu entouré.
Merci beaucoup.
Sëy boobu.
Merci beaucoup.
Non, loolu moom Loolu moom Loolu moom dëgg la quoi, mais xam nga da ngay Booy liggéey dañ lay xoola, dafa am koy fay liggéey, am koy fay sëy.
Voilà. Merci beaucoup. Waxtu wi xoj nañu.
Kiy fay sëy, xanaa am loolu sëy du góor gi nga koy defal, Yàlla nga koy defal.
Waaw, liggéey la.
Ñoom nag bu ñu ñëwee du ñu dem ci kiy fay sëy. Mais bu fekkee da nga dem ci góor gi, boo si perte doo am dara. Yow demal directement ci kiy fay sëy. Gisoo, Yàlla nee na sëy ak Alxuraan ak Seydunaa Muhammad maa leen gardeel sama bopp. Gisoo, léeg-léeg bu la ji góor fase si anam bu mu la warta fase, Yàlla moom lay roof mbëggeel gi. Da ngay dajeeg moom ci mbedd, mu naan ana xale yi, toogoo fa guddi gi nangam, ku ñëw di la bëgg sax muy peeral ay ruu affaire yooyu di ñàkk fayda. Boo defee li nga war a def rek, boo leen tàqalikoo, góor geey perte. Mais boo deful li nga war a def, bu ñu tàqalikoo du ko wàññi dara.
Merci beaucoup.
Mais xam nga Yàlla Juste rek pour terminer, Yàlla mooy fay sëy, te Yàlla moo ne da nga war a fay nàmpal bi. Xam nga Yàlla mooy fay
Yow bàyyi ma ñii, man débat bi dama fee xajoo rek moo tax kii am na foo xam ne bu ma fa duggoon ak moom léegi mu féete boor.
Jigéen boo ko bàyyee Boo jigéen boo ko bàyyee si kër gi muy mu lay Mu lay yoral sa njaboot.
Mais amul solo. Waxtu wi xoj nañu.
Yow nga dem di liggéey, li ngay am noonu muy yokk koom, da nga ko see war a jox parce que toogal bi mu la toogal moo waral koom bi di yokk.
Non, mais Kër gi ñu jënd Kër bi ñu jënd tamit, kër googu ñu jënd, kër googu, man pour man jigéen bi kenn waru koo dàq ci kër ndax kër gi daf ci am wàll.
Yéen a ngi bokk affaire yi quoi. Du yoon ne.
Te loolu daf fi bari Sénégal, da ngay dàq soxna si mu dem di débrouiller wala dellu kër ndeyam ak baayam.
Xam nga lan moo tax les paroles de Alioune Sow, la première fois bi mu la gisee, conseil yooyu permettre la tey nga am benn impact ba positif dans ta vie, parce qu'il voit loin et te li muy wax nii, ça dafa requérir benn genre kii élévation pour mën koo comprendre. En fait moom il est pas dans les détails, te loolu la bëgg a comprendre, parce que liggéey bi ñuy wax nii, comme ni mu ko waxee, ah, mën nga toog si kër gi di gérer normal et tout, mais àdduna dafa gudd tànk, séparation mën na am. Bu dul dara, sa jëkkër jooju noonu, Yàlla mën na xëy jël ko. Léegi yow, qu'est-ce que tu vas faire avec tes enfants? Mësoo liggéey, xamoo liggéey. Li duuf si cin bi yëpp xajul ci.
Loolu dëgg la, li duuf si nag bi li duuf si nag bi xajul
Nga Eva yaa ngi ci sulliwaat ay débat.
Noppi naa.
ci cin li. Mais dama laa bëgg a wax ne la bul xalaat naan diw mii dama koy sonnal, après mën naa xëy génn àddina. Am na ku dul génn àddina, mooy Yàlla. Xanaa am loolu li ngay def yow góor gi. Léeg-léeg jigéen doomam ñu war ko tëj kaso wala dara, fekk li yaayam defoon moo ko téye.
Dëgg la, macha Allah.
Liggéey
Waaw, loolu lépp dëgg la.
liggéey boobu bul ko xeeb de.
Merci beaucoup, di la jaajëfee bu baax a baax sa passage, vraiment c'était intéressant débat bi.
Macha Allah.
Ah, di xam naa dinañ la invité waat beneen yoon, incha Allah.
Loolu dara, jërëjëf Faye.
Voilà, ñu bàyyi ko mu tàggatoo Mounass.
Fii këram la, yàgg naa
Këram la, toogal ba wàcc baa ma bàyyi la, waxtu bi ñett nañu.
Voilà.